Li ma bëggoon a tàmbali mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa, lu ko nit di tuumaal kenn wër ko mën xam. Sëriñ Tuubaa ci nit yi, maanaam nit ki ëpp jàmm ci doomu aadama yi mooy Sëriñ Tuubaa. Maanaam aw ay mësta balle jëm ci moom. Yitteem yëpp it defu koon ci àdduna. Tubaab yi bokk na ci lettre yim doon bindante ñoom, da leen di wax ne man waruma mën a jote ak yéen, ndax man li may sàkku muy Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, yéen bëggu leen ko, wutu leen ko. Yéen it li ngeen di sàkku muy àdduna si, man bëgguma ko, wutuma ko. Kon lu ñuy war a jàppale xawma ko. Danaa wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba. Ba ma ameem xel ba léegi leen rek lay wër di ko sàkku ak di ca daw jëm, mooy suñu borom tabaaraka wa taala, ak jéem ko xam ak jéem ko jaamu. Sëriñ Tuubaa lu dara dafa nekkoon nitu yërmaande koo xam ni ku nekk ak moom benn fan yëg yërmaande jot ci moom. Maanaam lu ko booleeg tubaab yi man damay jaaxal, xëy na danañ ci ñëw insha Allah, waaye kenn waru ko woon mën a jàpp di ko yóbbu fenn mbaa ñu di ko def dara. Moom Sëriñ Tuubaa wax na mi ngi loo xam ne mi ngi ci majmuwa bi wax ne lawla al xidmatu wa masalihul ibadi ma bittu fi dunya laylatan waxida. Bu dul ko na xidma bi may li xidmaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yittey nit ñi ak faj seeni jafe-jafe ak jubbanti leen, bu doon loolu, bu dul ko nag loolu duma fanaan ci àdduna genn guddi. Maanaam yitteem yëpp moo doon dimbali nit ñi. Ci biir xasidaam yi day gis ak ñaanam da koy àggal sax ba ci jirim yi, ñi nga xam ne dañuy ay jirim, day wax ne wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Suñu borom maa ngi lay ñaan jirim yi nga xam ne dañu amatul baay, nag ma def ma fàtte loo leen seeni baay, ma nekk mbég ci seen xol ba duñ jàmbat ay baay ak duñ ko fàttali ko. Wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dahra wal ayaama. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nga xam ne amuñu alal, métit ba ñu nekkee, suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ma may mbég ci seen xol ba duñ tala fàttaliku ñàkk gi ñàkk. Moom Sëriñ Tuubaa ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo ñàkk borom kër, kenn yorul leen, amuñu fenn fuñ sës, maa ngi lay ñaan suñu borom nga def ma may mbég ci ñoom bu duñ tala dund wenn métit. Ba ñi jàng xam-xam fuñ mën a ne daana leen ñaanal waltu bashir dawil ulumi bi ilmi wa dawil jahli wal tarud li kulla xiini wal tubassir dawi taallumi turran wa bi yanfa jamiahum min luxuuni wansur dawil ilmi ala taallumi yaa xayra haadin naafiin alimi wa yassir ilma liman araadu taalluman yaa man lahu lmuraadu. Suñ borom maa ngi lay ñaan ñi bëgg a jàng nga defal leen ak jàpp ndam ba ñu mën a jàng njàng mu sotti te jërëjëf ci. Maa ngi lay ñaan suñu borom ñi nga xam ne xam-xam lañ yor nga defal leen tawféex ñu mën koo xamlewaat xamle ko mucc ayib. Dana àgg ci moom, bu dee moom jëmmi boppam ak ñi aju ci moom, moom gis nga dana wax ne bis di iyaali bi daa bukaay, maa ngi lay ñaan sama njaboot gi yépp na nga leen jubbante yow suñu borom, te dara luy waral ay jooy ak njàqare buñ ci àgg. Wabiye jaddidi sabil bila aydan aw alami, na nga yeesale ci man ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dara luy ak noonu aku métit bu mu ci dugg ci yeesal bi mu ko yeesal, lu lépp nekk ci jàmm ak yërmande. Danaa àgg ci wax ne ijaal xayaati nafa ahli zamani, suñu borom maa ngi lay ñaan dund gi may dund na nekk njariñ ci mboolem ku ma taseel jamono, wa gayrahum wal yakun bi amani wal takfini ada jamii alamin wal takfihim ada ya rabbi amin. Suñu borom maa ngi lay ñaan bu ma kenn lor, waaye man it maa ngi lay ñaan nga dimbali ma bu ma mën a lor kenn ci sama wax wala sama jëf wala sama lenn. Masal Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Ak ci wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yuxni ani sharri. Suñu borom maa ngi lay ñaan mboolem mbindeef yëpp, jamiil xalqi moom mbindeef yëpp loo bind rek maa ngi lay ñaan nga defal ko yërmande, yërëm ko. Ah, wax ne itam yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawati, yow suñu borom da ngaa ëpp ci di fayantoo.
Masalan ñaar dafa jege yu bokkut, mooy nit ki bu la diggee dara jox la lam la diggoon nam la ko diggee, loolu ak mbaax la. Bu ko deful nag loolu sikk la ci moom. Waaye su la diggee ay duma masalan dem ba war laa duma far la jéggal, loolu ak mbaax la. Moo tax mu ne ko yow nag ëpp nga di fayantoog nit ñi li nga leen dikk ci ay duma nga leen koy teg, moo tax maa ngi lay ñaan nga far leen yërëm ñoom ñëpp. Masalan borom yërmaane ci toll nii lu ko war a jotale nit jaaxal na ma. Àgg na ci wax ne bind boo xam ne ngi ci majmuwa bi, li yaalam kullu man waqafa ala hada rasmi anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu wa annahu la yad'u ala zalimin wa annahu yad'u li kulli muminin taallaqa bihi wa annahu yad'u li kulli muminin lam yataallaq bihi wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi ma yuhibbu liman taallaqahu bihi. Képp ku gis sama mbind mi man Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, na nga xam ne jéggal naa képp ku ma mas a tooñ. Wax ma la tubaab yooyu, ku ma mas a tooñ rek jéggal naa. Te it man du ma ñaan nit, du ma ñaan yàlla nit. Te itam maa ngi ñaanal bépp jullit bu aju ci man. Nit nga xam ne ñi ajuwut ci man it noonu laa leen di ñaanale, di leen bëggal jàmm, di leen ko yéene. Lu ko war a jotale kenn bañ di ko génne fenn, loolu moom lu ërëm mboolem adduna sépp la ilaa yawmi diin. Bis seen nag borom xam-xam yi di wax lii ak laa nangam ak nangam, waaye mu ne su ko xam lu may ne xëy na suñu borom mi mu wax ne moo ko naroon a nattu jaare ko ci tubaab yi. Kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa. Yërmande li ko boole nit ñi mooy yërmande ji nii. Sëriñ Tuubaa nit daana am ci moom gis-gis bu doy waar, fu ne lu ne mu daa ko ko waxal, waaye bis ba mu toogee ak moom keroog lay fàtte la mosoon di wax lépp, bàyyi lépp jàpp ci Sëriñ Tuubaa. Li Cheikh Mouhamad Xudur di borom xam-xam bu mag bu ñu xam wax ne wala ma laqiitu Cheikh Ahmada burhatan nafattu yamini an gubaaril mashayikh. Maanaam bi ma toogee Cheikh Ahmadou Bamba diir su néew ci laa seppi sama loxo ci mboolem li nuru ay sëriñ, maanaam ci laa xam ne kii mooy waaje. Te moom dara dingat sëriñ see ko wax yu bare bare ci ay wayam. Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon ci yërmande ju bari, daf fees dell yërmande, jëm mi yërmande la doon dox ci kaw suuf. Yàlla yàlla tas ci barkeem.